Ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbokk yi safoo YouTube, di leen dalal ci chaîne bu bees bi, La Racine. Bala ñoo dem suñu vidéo, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, bës cloche bi, bàyyil ñu benn touche bleu. Jamonoy tey jii, ki ëpp alal ci àdduna bi mi ngi tudd Jeff Bezos. Jeff Bezos mooy ki moom marché en ligne bi ñu gën koo xam ci Amazon. Amazon nekk marché en ligne bi gën a mag ci àdduna bi. Ki ci topp di Bill Gates. Bill Gates mi nga xamante ni moom moom Microsoft. Waaye ñoom ñaar seen am-am, seen alal lu muy bari bari, suñu ko dajalee jegewul sax ki ëpp alal bi Yàlla sosee àdduna ba léegi. Ki ëpp alal bi àdduna sosoo ak léegi mi ngi tudd Kanga Mansa Musa, nekkoon buur ci Mali diggante 1312 ba 1337, maanaam giiru 25 ans, 25 at. Kanga Mansa Musa mi ngi gane àdduna boori 1280. Moom nag juddoowul ci famille yu buur, te tamit judduwul ci famille bu am doole. Lépp lu mu am da ko ñaq ak tamit xam nu ñuy liggéeyee. Aboubacry Keïta nekkoon buuru Mali ci jamono yooyu, moo faloon Kanga Mansa Musa député. Ci ni seen nguur gi tëddee woon ci jamono yooyu, képp koo xamante ni dañ ko fal député, yaay wuutu buur bi saa soo xamante ni génn na réew ma dem voyage. Aboubacry Keïta nekkoon benn buur bu am doole, bu am alal. Benn bés mu ne dafa bëgg xam fan la géej gi di océan Atlantique yam, wala bokk lan moo nekk ci ginnaaw géej gi. Ci noonu ci la dajale lu toll ci 2000 gaal, duy ko lekk ba mu fees dell ak or, dajale ay mool ak ñenn ci armée bi, ànd ak ñoom songu géej gi. Mu xamal askan bi mu bàyyi ginnaaw su dellu siwul ci voyage am bi, na ko kii di Kanga Mansa Musa wuutu ci boppu nguur gi. Ci noonu ba jamonoy tey ji kenn xamul fan la Aboubacry Keïta mujj ci voyage am boobu ak gaa yi mu àndaloon. Loolu mooy li tekk Kanga Mansa Musa ci boppu nguur gi. Mu nekkoon buur bu am solo, bu mat buur, waaye tamit nekkoon jullit àqan. Ci giir bi mu nekk buuru Mali, Musa ak armeem mësuñoo ñàkk benn xare. Xare yooyu yépp mu gañe tax ba mu mën a yaatal empire du Mali ba Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée, Burkina Faso, Mali, Niger, Nigeria ak tamit Tchad. Musa li ko may alal mooy kani dëkk bi di Mali ak yenn dëkk yi mu jot a gañe dañoo riche en ressources minières, rawatina or. Exploitation or taxoon ba Mali nekkoon réew mu neex ñépp naw leen, askan bi ñépp gisoon ci seen bopp. Ba tax na kii di Kanga Mansa Musa defoon ci jamono yooyu dëkk bi nga xamante ni mooy Tumbuktu nekkoon capital ba. Ci jamono yooyu bërëbu jënd ak jaay or, nit di jóge fu nekk ci àdduna bi. Comme ni ma ko waxee woon sànq, Musa jullit la woon. Comme bépp jullit, ginnaaw ba soo ko mënee dangay aji Màkka. Ci noonu ci la Musa décidé ngir aji ji Màkka.
Aji Màkka bu Musaa boobu day des ci taarix ba fàww, ndax mooy caravane bi gën a gudd bi àdduna sosoo ak léegi. Lu toll ci ay junni giléem ñu sëf leen or ba mu fees dell, ak lu toll ci ay junni nit ku nekk gàddu or muy pënd wala muy baar ñoo ko gunge. Bépp dëkk bu ñu jaar Musaa di joxe wala bokk ñu ne saraxe or baadoola yi. Bi mu demee ba tollu Égypte ci la buuru Égypte yónnee ndaw oolu Musaa. Musaa bañ ne du wuyu buur boobu, ndax buur boobu dafa jàppe woon boppam Yàlla. Képp kuy dem di ko nuyu dangay fóon tànk bi, te Musaa jàpp ne ni amul kenn ku mérité ñu fóon sa tànk ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buuru Égypte yónnee waat ndaw di insister, ginnaaw ba dëkk jàmbur la nekk, ginnaaw bi mu bañee indil ay jafe-jafe ñi mu àndal, Musaa mujjee accepté wuy ji buur ba. Bi mu demee jot naa def lim doon bañ, waaye tamit mu amal waxtaan yu am solo ak buur boobu ba pare génn Égypte maye fa or bu takku. Ginnaaw bi mu ajee Màkka ba noppi, Musaa bi muy ñibbisi dajale ay boroom xam-xam ak ay architecte arabe ngir gëna soqali réewam bii di Mali. Ci dem bi mu doon dem Màkka, or dafa mujj perte valeuram ndax maye bi mu ko daan maye, ba tax na jaaykatu or yi mujj daanu, mënuñoo jaay seen or yi ci njëkk yi war. Ba tax na pour defaraat marché or, pour joxaat or valeuram, bi muy jóge Màkka di ñibbi ci yoon bi da doon jënnaat or yi nga xamante ni la jotoon a maye ci njëg yu jéggi dayoo. Bi mu ñibbisee ci la tabax université bi gënoon a ngande ci jamono yooyu, ñu tuddee ko université Sankore, doon jël lu toll ci 25 000 étudiants. Teg ci tabaxaat jumaa ju gënoon a ngande fii ci Afrique. Ab julliteem ak fonk xam-xam ak fonk islaam taxoon na ba àjjuma bu jot mu tabax jumaa ju bees. Ci wàllu tabax yu rafet ak dundin ak nekkin, amul benn réew bu gënoon a neex Mali ci jamono yooyu. Waaye loolu yépp mujj soppeeku ginnaaw ba génn àdduna Kanga Mansa Musa en 1337. Ci xayma, am amu Kanga Mansa Musa mi ngi tolloon ci 400 milliards de dollars. Pour ngeen comprendre dayoo am amu Kanga Mansa Musa, dañ koy tëkkale ak ki ëpp alal ci jamonoy tey ji di Jeff Bezos. Jeff Bezos ak alalam li muy bëri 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 jegewul sax Kanga Mansa Musa, ndax moom alalam ñi ngi koy xayma ci 180 milliards de dollars. Ki ko gën a jege ci histoire mooy américain bi di Rockefeller. Rockefeller alalam ñi ngi ko doon estimé ci lu toll ci 340 milliards de dollars. Di leen wax rek ni Kanga Mansa Musa li ko may alal bu toll noonu bokk na ci bonne gestion, maanaam xam nu ñuy yoree ay koppar ak tamit mën business.
Le drame de l'Afrique, c'est que l'homme africain n'est pas assez entré dans l'histoire.
Lii moo nekkoon li ñu leen indiloon tey, di leen wax ni Afrique yàgg naa am ay royukaay, ay référence. Di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo. Jaa ngeen jëf.